Yàlla Yàlla mag yi jógee, Yàlla ko Yàlla nangu, Yàlla nañ ko teewaat teewal ñu bëri lool, te luñ ci jaamu Yàlla nangul ñu ko. Ñi nga xam ne moom lañ ci nekkee woon di ci nag di góorgóorlu, Yàlla na Yàlla defal ñu continuer loolu. Maanaam bu ci xutba bi keroog, ku jaamu Yàlla ci koor ngay am njort bu rafet ne Yàlla nangu na la. Ndax xutba bi wax na ne lii tegtale ne Yàlla nangul na la mooy bi koor gi weesoo, bu koor gi weesoo ni nga meloon nga mel ko, bi koor gi weesoo ni nga xam ne noonu nga meloon ci biir koor gi, ci jaamu Yàlla, ci gën a farlu ci jàng Alxuraan, ci façon jaamu Yàlla yépp, mu continuer bi koor gi jeexee. Loolu mooy tegtale na nangu nañ sa koor. Sabaan ba it mooy ki nga xam ne bi koor gi jeexee rek dafa mel ni ku ñu tënkoon mu tinkeeku, lu ko neex def, kon day tegtale nanguñ kooram. Kon Yàlla nañu Yàlla defal ñu bokk ci ñi nangu seen koor. Bu ko defee kii doon wax bayaan, def bayaan ci wàllu yar, moom loolu rek mooy li am solo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee yar rek ci la nekkoon, yar ay saxaabaam, yar njaboot gi. Looloo tax islam continuer ba agsi fii tey. Léegi nag li nga xam ne moo ñu sonal, moo lëmbi àdduna bi, mooy ñàkk yar. Loolu am ci ay xale yu jigéen di ko def ak sax ñeneen, loolu du dara lu ñàkk ab yar rek, yar islam. Waaye li ñu islam digal buñ ko defee, bu boobaa xale bi bu màggee du def lu dul li islam digle, waaye lépp lu wute islam da koy sori. Waaye bu fekkee sa njaboot yow da nga ne da ngay fexe yow ba mucc, waaye amul soxla ci sa njaboot, bu boobaa amul njëriñ. Te ni mu ko waxee, yaru nit ki bu mag bala yar kenn moo ci boppam dafa war a yaru. Comportement bi nga war a am, bi nga am sa digganteeg sa borom, sa njaboot di ko gis, boo ko melee rek, même boo ko waxul, am na njaboot yoo xam ne ni nga mel rek moom la ñuy xool, ni nga mel rek mooy al insaan Ibnu biiatihi. Yonent bi wax na ko ci hadis ne képp kuy judd rek yaa ngi judd lan ci islam bu set wecc. Kullu mawludin yuladu ala fitra fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajjisaanihi. Ki ñëw dafa set wecc, leneen lu mu dugg rek ay waajuram ñoo ko ci dugal, waaye moom bi ñëw set na wecc. Kon nañ bàyyi xel ci njaboot gi, ñu ko wax bale biir kër gi, te mooy ci biir kër gi nga nekk ni ak njaboot gi li islam santaane. Bale mbedd mi, bu ko defee sa buntu, bale sa buntu kër, nga xam ne xale yi bu ñuy génn fekk ñu ngi am nekk ci islam bu set wecc, keneen bale buntu këram, bu boobaa mbedd mi set. Li ñuy wax yàqu ci mbedd mi, ku génn ci mbedd mi yàqu mooy fekk buntu kër yi dafa tilim. Waaye bu fekkee buntu kër bu dul set na wecc, kon mbedd mi day set. Mooy lan? Ñu yar njaboot gi, nañ yar njaboot gi, dugal leen ci islam, xamal leen wan lan mooy l'islam, xamal leen kii nekk ci islam nan la war a mel. L'islam, jàng islam, dund ko du tardeel kenn. Li tardeel nit kay mooy sori l'islam, li ñu tardeel mooy loolu. Kon nañ ci bàyyi xel. Yàlla Yàlla defal dégg ak topp. Imaam boobu dafa am soxna bu wàññi bu.
Asalaamaaleykum. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين الطيبين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu ci assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ñëwaat ak yéen ci fàttaliwante ci suñu mbiru diine ak suñu mbiru àdduna.
Tey nag ñu bëgg a waxtaan tuuti ci li ñu temps bi may ci wàllu doylu, waxaale tamit ci wàllu loo xam ne ci yar la boo xam ne waajur yi war nañ di ko yar seen njaboot ci jikko boobu ñuy wax doylu ak yu ni mel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na xiirtal saxaaba yi ci doylu, niki noonu ku nekk la nga am nga doyloo ko. Ndax danañuy wax ne alqanaatu kanzun laa yafna, am ñu ne xadis la. Doylu mooy magasin boo xam ne du jeex. Waaw, ku doylu dafa mel ni ñàkkoo dara. Ñàkk a doylu nag mooy dugal doomu aadama yi ci façon wutiinu alal bu nekk ci jamono. Fan yii rek yéen a ngi dégg xew-xew yooyu ñuy wax, toroxal googu ñu doon def ay nit ñoo xam ne ñu ngi yor der bu ñuul ci dëkk bu ñuy wax Dubaay, ngir lan? Koom-koomu àdduna. Loolu yëpp li koy waral mooy ñàkk a doylu, te rawatina nag mu gën a ñaawee ci ñoo xam ne ay jigéen lañ. Xam ne nee nañ jigéen mooy société, waaw, mooy fondé société, ndax bu baaxee rek lépp baax, waaye bu bonee tamit société daal di yàqu. Jigéen ñi nga xam ne nag ñoom lañ yaakaar ñi ñu jural ñu suñuy doom, ñuy ay doom yu baax, buñ demee ba alalu àdduna jaral leen lu mel noonu, loolu ku nekk war nga cee tiit. Doy muy lu yéeme, lu doy waar, lu ñaaw. Mu dellu kon ci wàllu doylu bi nga xam ne kon ku nekk war nga koo yaree say doom. Bokk na ci jikko yi nga xam ne kon war nañ koo nàmpatal xale yi ba nga xam ne lépp luñ gisati du faq seen bët, donte jamono bi sax nekk na lu jafe, ndax li ñuy gis ci média yeeg ci réseaux sociaux yeeg yooyu noonu, ci wàllu ay fi ñu yóbbu wàllu publicité, wàllu marketing bi fi mu yegg léegi ci wane ay marchandise wala yoo xam ne dañ koy jaay, loolu day yokk xemmeemteefu nit ñi. Bokk na ci li nga xam ne kon joué na ci rôle bu rëy. Waaye rek teewul lislaam moom fa mu nekkoon ma nga fa, te boo xasee nekk jullit moom tënk na la moom lislaam, ndax sa lépp danga koo war a teg ci ay jàngaleem, sa lépp it lépp looy war a bàyyi danga ko war a teg ci li nga xam ne lislaam moom la tere. Ba tax na rek buñ ci delluwaatoon yaraat ci njaboot gi, problème yooyu yëpp dana saafarawu, ndax mooy diine joo xam ne alquran texte yi ci nekk muy aaya yi ak waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ci prendre en compte jamono bu nekk fii ba àdduna di tukki, dafay nekk actualité, dafay bees, du mosa màgget. Waaw, ndax ba mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mottali yonent yi, beneen yonent du ñëw ginnaawam rek. Moo tax kon lépp loo xam ne war na accompagner mission yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci luy dëgëral ne moom moom mottali yonent yi, daf ko boole ak moom, moom yonent moom suñu borom tabaraka wa taala. Ba tax na kon jullit waru fi bàyyi jàngale alquran ak jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di seeti leneen loo xam ne dana doxal àddunaam lu wuuteeg loolu. Kon bu ko defee rek perte, bu ko defee rek maanaam la mu bëgg ci dundam du ko am. Waaw, kon daal objectif premier bi li ci nekk mooy jéem a yaraat ruux yi, defaraat ruux yi, sellal ko. Te ma nga commencé nag ci yar suñu bakkan, yar suñu bakkan, ndax ñi nga xam ne ñoo war a yar, bu ñu yaree seen bakkan rek mooy seeni jikko baax. Ndax yàqu-yàqu yi nga xam ne lépp loo xam ne doomu aadama am na ko ay yàqu te ci àdduna, maanaam lépp lu doomu aadama dugg mu nekk loo xam ne war na koo mën a alak, boo xoolee fondement ba ci bakkan la jóge. Ndax ku na sa bakkan rek daal di texe. Waaw, hakaza wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna al jannata hiya al mawa. Waaw, képp koo xam ne ragal nga sa borom daal di tere bakkan bi ay bànneexam rek, Kooku aljanna moo di këram. Yàqute yëpp ci bakkan la jóge: bëgg daraja wala rëy wala kiñaan wala bëgg pouvoir, niki noonu ñàkk a doylu, yooyu yëpp ci topp bakkan ci lay jóge. Kon bokk na ci li nga xam ne war nañ ko yaree suñ bopp balaa ñu ci yar njaboot, mooy yar suñ bakkan ci ay bànneexam. Waaw, ndax nit bu yaree bakkanam rek, maanaam dara dootu ko mën a fëkkati, dara dootu ko mën a yëngal. Muy lu mat a bàyyi xel. Kon hakaza, kon ku nekk rek maanaam bu jëlee responsabilité ci wàllu googu, su boobaa kon société bi dana baax. Comme niñ koy faral di waxee, bu mbedd mi saltee, ku nekk bu baree sa buntu kër rek, bu buntu kër yëpp setee rek, mbedd mi day mujjee daal di set. Waaw, dañuy wax ne nag léegi loo def ci sa njaboot bu génnee ci mbedd mi, mbedd mi yàqu ko. Ñu ne sax balaa génn sax mën na yàqu, ndax média yi lañ cay gis ak lañ cay wane ak yu mel noonu rek yàq na njaboot. Waaye teewul tamit loolu warul tax benn parent démissionné ba la nga waroon def ci sa njaboot nga bañ ko def. Waaw, teewul la nga war a def nga def ko. Bu fekkee tegu na ci yaru diine ak lislaam moom, lu ko yàq du yomb. Waaw, lu ko yàq du yomb. Sa doom bu tollee ci jàng, au lieu que nga dem jox ko koo xam ne la koy jàngal Yàlla bokk ci, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk ci, loo xam ne la ay nit ñoo taxaw def ko te la ca ëpp mooy lu yàq jikko la, nga njëkkee ko foofu yóbbu ko, dénk ko ñooñu ba mu am 18 ans, nga ne nag léegi da nga jéema, wala ba mu toll ci benn âge boo xam ne daal passé na, nga ne nag léegi da nga koy yar. Su boobaa kon sa coono ci neen lay dem. Dañ bëgg kay la ngay njëkk a def ci moom muy nekk loo xam ne diine la, alquran. Bu tollee ci jàng, nga fexe mu jàng alquran, mokkal ko, wattu ko, donte sax xamul li muy wax, waaye leer googu nekk ci dënnam rek dana am lu mag lu rëy loo xam ne dana ko joué ci dundam. Bu tollee ci jàng diine, nga jàngal ko diine, mu xam alquran lan lay firi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan la wax, lan lay wax ak lan la ñuy tere. Su boobaa nag leneen lu mu mën di jàng lu nekk mën na koo bañ a fëkk, mën na koo bañ a këf, ndax la jiitu ci moom, la war a jiitu ci moom jiitu na ci moom. Waaye loolu bu amul rek, su boobaa bu fekkee dañ ne ay jullit lañ, Yàlla la ñu gëm, waaye wóoluwuñu Yàlla nag, ndax koo xam ne sa doom dafa dem daara, yaakaar nga ne warul tekki dara ci société bi. Waaw, da ngay jàpp, am na ñoo xam ne sax jàpp nañ ne seen doom ñu yóbbu ko daara, kooku tardement la ci moom. Jullit bu demee bay jàpp loolu nag, su boobaa mooy waral kon yenn comportement yi ñuy gis ak yenn yàqute yi ñuy gis ci société bi, ndax fa ñu waroon teg suñu tànk, fa ñu waroon njëkke lañ njëkkewul. Kooku kon lu mat a bàyyi xel la, wàllu yar gi nga xam ne war nañ koo yaraat njaboot gi tam tegu ci diine ak ci lislaam. Lépp loo xam ne tamit jëlee nañ ko feneen muy ci wàllu yar bu dëppoog diine ak lislaam rek baax na, waaye lépp loo xam ne dëppoowu ca ak diine ak lislaam, ndax ouverture jullit dañ ko sant mu ouvert ci mboolem loo xam ne lu koy jëriñ la. Alxikmatu dalatul mumin aynama wajadaha axazaha. Alxikmatu dalatul mumin aynama wajadaha axazaha. Xam-xam buy jëriñ jullit fu mu ko fekk rek da koo war a jël. Waaw, mooy li réer jullit fu mu ko fekk da koo war a jël. Lépp loo xam ne danañu jëriñ ci loo xam ne day jëmale suñu diine ci kanam, di jëmale suñu àdduna ci kanam, te dëppoog li alquran wax ak li xadis yonent sallallahu alayhi wasallam wax, loolu war nañ koo mën a jël jëriñoo ko. Waaye waxuñ rek dañuy tëju lu wuteeg suñu dégg rek ñu ne du nii. Loolu ab jullit kenn sant ko, ndax man taas day indi taassub, mooy parparloo ak fanatisme. Waaw, yonent sallallahu alayhi wasallam nee na man taassaba fa laysa minna, képp koo xam ne da nga fanatique, da ngay parparloo, kooku bokkoo ci ñun. Kooku kon lu mat a bàyyi xel. Kon war na jaral kon képp ku ne jullit laa te Yàlla jekk la njaboot, mu jaral la nga gëstu ci mboolem loo xam ne lu ñuy yaree njaboot la, mboolem loo xam ne dana tax ñu yeewu xam àdduna, ndax yar dafa war a ànd ak yeete. Boo ko yaree kese te yeewoo ko, la nga defoon ci moom yëpp mën na génn benn bés lépp daal di këpp. Boo ko boolee nag yar ak yee ko, dana xam Li nga ko jox lan la, dana xam nan la koy téye ak nan la koy jëfandikoo, waaw, ak fu mu mën di dem ak fu mu mën di nekk. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, yar ak yeete bu mënee ànd. Kon loolu la ñu indi woon pour fàttali ko, mu dëppoo kon phénomène boobu ñuy wax ci xale yu jigéen.